Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dama am ñaari information, benn bi nax neexuma torop, dëgg Yàlla. Waaw, li may commencer mooy am na kenn ko xam te ne dafa nekk ci réseaux sociaux yi, tudd Papi Kane activiste. Donc Papi Kane activiste ndax depuis 2 at yi yëpp dafa toppoon ki nga xam ne moo di Oumy Ndour, journaliste bi, di ko limite, di ko harceler, di ko diffamer et tout. Donc moom daf ko porter plainte. Tey nag ñu demoon fi nga xamante ne moo di DIC. Bu mu demee, dañu ko déglu ba pare, daal di koy demander na def benn post déjà pour excuser wu. Donc ci post bi mu ngi ci bind: "Man Madiodio Kassé moom compte Facebook bi nga xam ne moo di Papi Kane activiste te mu tudd woon Papi Kane nervi, nangu naa ne man maa saaga, maa diffamé, man maa sosal ki nga xamante ne moo di madame Oumy Ndour, journaliste. Depuis 2 at maa ngi koy def. Nangu naa ne accusation yi nga xamante ne dama kaa def ci moom ci diiru 2 at yi yépp, dara du ci dëgg et que dama bëggoon yàq deram ak li nga xam ne moo di honneur am. Xamuma ko, musuma koo gis avant tey jii nii suñu jour confrontation fii ci Division spéciale de la cybercriminalité, tey lundi 3 juin 2024. Ci post bii nag maa ngi koy baalu ak publiquement ci kanamu ñëpp. D'accord naa ne dinaa effacer post yi nga xamante ne yëpp def naa ko ci moom ci 2 at yi yëpp. D'accord naa ne dinaa jël post bii nii def ko ci sama profil Facebook, bàyyi ko fi diiru 2 mois. D'accord naa ne dootuma ko tuddati, dootuma ko contacter ci bépp moyen de communication bu mu mën a doon, muy téléphone wala réseaux sociaux yi, lu mu mën a doon. Su fekkente ne jaaree naa beneen compte, même bu nekkul ci sama bos, madame Ndour am na droit mu réactiver waat li nga xam ne moo di plainte bi. Maa ngi ko bind tey 3 juin 2024 ci locaux Division spéciale de cybercriminalité. Donc Papi Kane activiste bi dafa bindoon lii nii, daal di koy def ci page Facebook am. Xam naa ne dañ ko signéloo foofu ne ko da nga koy posté, mu posté ko nag. Après une heure de temps andi na nax bruit bu bëri ci réseaux sociaux yi. Après nag ñu jékki-jékki mu supprimer ko, xam naa attanul na pression bi. Donc vu que daf ko supprimer, ki nga xamante ne moo di Oumy Ndour def na benn post moom itamit ci réseaux sociaux yi di wax ne moom gardé na li nga xamante ne moo di plainte bi. Ñu ko nekk di interpeller yëpp nañu xam ne moom du bàyyi et que dossier bi dina dem ba ci procureur bi ci waxtu yi di ñëw. Mu ngi door a génn bureau enquêteur yi, def nañu face à face tey ci suba, mais moom du nangu benn médiation, dafa bëgg a dem ba jusqu'au bout plainte bi nga xamante ne def na ko. De toute façon, même bu fekkente ne dafa effacer li nga xamante ne moom la def et tout, moom dafay def pat, dina accumuler le maximum de preuves te dina dem ak moom fi mbaxane doonee benn. Voilà. Donc beneen information bi nga xamante ne neexuma dara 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 mooy ki nga xam ne mooy le jeune Alassane Fall, bokk Pastef. Moom placé nañ ko en garde à vue li nga xam ne moo di DIC, fi nga xam ne moo di ci procureur. Donc moom ex détenu politique la, mu ngi nekkoon prison, def na fa 10 mois, chambre 41 la nekkoon Rebeuss. Voilà. Donc moom ñu ngi koy toppee li nga xamante ne moo di outrage à magistrat. Ci vidéo bi ñu gis, dafa mel ni quand même laaj na mu am suivi psychologique parce que ça se voit que gars yi, affaire yi, voilà, dañ leen war a topp tuuti, encadrer leen, ay médecins suivre leen, parce que doy na waar daal fi mu génnee bu fa waree delluwaat. Voilà. Mais bon, comme que dañoo ne dañuy yemale, donc patriotes yi, yéen a ko déggee noonu, def leen attention ci déclaration yi ngeen di def wala nit yi ngeen di attaquer et tout, parce que ñi fi nekk ñoom duñu xool ñi fii ngeen bokk wala fii ngeen bokk, justice dina def liggéeyam. Donc faites attention, ok.
Sama mbokk patriote yi, maa ngi jégalu bu baax a baax, maa ngi baalu, maa ngi baalu ak baaleen ma. Man nit laa, man nit laa, nit laa kese. Dama juum dugal vidéo bi di wax ci juge bi ak procureur bi, parce que bu ma waxee ci juge bi, ça veut dire carrément le président Ousmane Sonko lay waxal. Te man Yàlla xam na ni ma bëggee Ousmane Sonko, bëggoo ma ko sama bopp. Ousmane Sonko daf ma jaral àddina. Ni ma bëggee Ousmane Sonko yi laa wax, yaayam bi ko jur sax bëggoo ko noonu. Nag man kenn duma ko nangul kenn. Ousmane Sonko mooy sama xol, fi ma ko teg tegu ma fa kenn. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax vidéo bi ma def.
Am na ñu ma woo conseil ma tamit, dégg naa bu baax. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax. Ba leen ma ak, ba leen ma ak juge yi yëpp, bàyyi naa leen ngeen liggéey seen liggéey. Maa ngi jégalu, amaane peut-être dama jum. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax. Ba leen ma, ba leen ma ak si vidéo bi. Sama frère yi, nit laa. Maa ngi baalu, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi tuub. Ba leen ma ak vidéo bi, dootuma ko defati. Maa ngi jégalu ci wax baax jabate, dama si génne ba set wicc, di bàyyi justice mu liggéey seen liggéey. Maa ngi jégalu, ba leen ma, ba leen ma ak nit laa. Ba leen ma ak, ba leen ma ak. Billaay, amaane des fois tey sànq dama jëloon sama garab yi nii, xam boo ko jëlee dalay xaw a tur, dama xaw a mer quoi. Loolu moo tax maa ngi jégalu baax a baax, maa ngi baalu quoi, maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu président, maa ngi jégalu. Yoo xam nga man xalaatuma la ñaan lu bon. Maa ngi jégalu président, maa ngi jégalu.